Information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga xamante.
Waaw, sangu mbindeef yee abay sa borom jannatul mawa, sangu mbindeef yee abay sa borom jannatul mawa, sangu mbindeef yee abay sa Sëriñ Saaliw kay, sa leer gi dem na Gànnaar, sa leer gi dem na Gànnaar, Seex Saaliw leer ga dem na Gànnaar. Tubaab yaa ngi ñëw te naan Baay Saal kii lay yéeme.
Sa leer gi dem na Gànnaar,
jàll dem Amere.
Tubaab yaa ngi ñëw te naan Baay Saal kii lay yéeme.
Fadad wayaa ilu san mayaa ilu ñëw.
Seex Baara Fallu Ba
Alaaji Baara Fallu Ba
san mayaa ilu ñoom xam nan Sëriñ Baara.
Fadad wayaa ilu fadad fayaa ilu san mayaa ilu.
Seex Baara Fallu Ba
Alaaji Baara Fallu Ba
san mayaa ilu ñoom xam nan
Sëriñ Baara. Ile malaayika aseeni lim juróom ñoo bokku taawu
Seex Baara Fallu Ba
Waaw walaay waaw, ñoo bokku taawu aras, wóor na Sëriñ Baara. Soo bëggatee buur itam na fekk buur ba buur Yàlla mi moo bëggal
Seex Baara Fallu Ba
bëgg laa bëgg laa
Yàlla mi moo bëggal boppam Sëñ Baara.
Buur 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 Yàlla
Buur Yàlla mi moo bëggal Sëñ Baara.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte bu baax tey nag dalal fi sunu gan yu tedd yi nga xam ne mën naa ne gan, waaye mën naa ne duñ gan nag, ndax fi la ñu dëkk. Ndax nit cosaan daf ci am solo, te ñoom ñi Yàlla dogal seeni waajur dëkkoon fi ba ñu ci ëpp gane fi àdduna. Kon bu ñu dellusiwaatee seen kër la ñu dellusiwaat, seen dëkk lañ ñëw. Di nuyu bu baax soxna Ami Sarr Fall, wax nañu may tuuti, ak waajuram wu tedd wi soxna ma jigéen, bàjjanam soxna Njanga. Di nuyu sa papa, sunu xarit Pape Fall ak sëñ Moustapha, ñoom ñëpp li ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw seen dëkk seet suñu tey. Xam naa gise bi bëriwut, waaye nag ñu ngi leen di dégg bu baax, di leen damoo tam nag, ndaxte bu ñu déggee ñu ne doomu dëkk bi kat dem na ba Yàlla dogal mu nekk ci loo xam ne siggil na réew mi, siggil région bi mu jógee, rawatina département bi, rawatina fii ngeen cosaanoo. Kon loolu ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Di nuyu itam Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne moo fi seen bunt, moom it doon ku baax. Ñu wan daal tey moom sunu mbégte buñ ko doon natt moom dana kawe lool nag, wax dëgg Yàlla, ndax siggil ngeen ñu. Bis bi itam bi ñu leen ko tuddee, wax dëgg Yàlla jàpp ñu woon ne kat da ngeen seenu jàpp dana ci agsi fii, ndax nag toog na ma ak directeur ak ñi yore wàllu organisation bi, waaye nag mbir yi dafa demee, dafa dem nag ba kawe seen njort. Yàlla jàpp ñu woon ne nag mbir mi dana agsi fii. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def ngeen gën koo man.
Yàlla guddal seeni fan, may leen wér, ba lépp li ngeen yéene ci réew mi, yéene ko ci dëkk bi, yéene ko ci bokk yi ak waajur yi, sunu borom kàttanal leen ba ngeen matale ko. Waa Missirah daal kontaan nañ ci yéen, am nañ fierté ci yéen wax dëgg Yàlla, ndax rusuñu, siggi nañ tey. Ndax nag lii dafa am solo, ndax maa ngi koy fàttali léegi ne maamam moom soxna Amy Sarr man xaw ma ko, mais nag sama waajur wu jigéen ñoom daa dañ tase ci teen bi léegi, maa ngi koy tooñ ne ko baa xool nga teen bi ngay nekk boori commune bi. Kon loolu ndeysaan day wane na rek mbir mi du tey, démb la woon. Yéen nag Yàlla dimbal leen ba fàttewu leen démb, te muy la am solo nag. Loolu xëy na ci say waajur nga ko jëlee, ndax ñoom it wane nañ ne dëkk bi lañ am, ñoom la dëkk bi am, ba lépp lu rafet lu mën di doon ñi ngi koy def ci dëkk bi, di taxaw askan wi, di wane ne kat seen lépp fi la. Kon nag loolu moom ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax li jar sant mooy xëy na teraanga ju ñu am, nit am na teraanga ju ko ëpp te fàtte ne fa mu jóge woon. Waaye yéen de fàttewu leen seen dëkk cosaan, fàttewu leen ni fii ngeen dëkk, fàttewu leen ni fii ngeen bokk. Kon nag ñu ngi leen di sant ci turu askanu commune bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a jàppale, sunu borom gën leen a sàmm, def leen ay mag, ba li ngeen yéene ak fa ngeen bëgg àgg daal yéene ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla àggal. Nga xam ne dëkk bi itam nag ñëw ngeen ci dëkk bu mat a ñëw, ndax loolu duñ leen ko jàngal, ndax dëkk bi dëkk sëñ Mor Jaara la. Sëñ Mor Jaara mook sëñ Touba ñoo bokk ñaari waajur, ñoo bokk lépp. Kon fii mooy Touba, Touba mooy fii. Kon képp ku jóg ngir lu jëmale dëkk bi kanam, na nga xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgut, yaa ngi def lu neex Sëriñ Touba, yaa ngi def lu neex borom sa Maam Mor Jaara. Ndax yéen ñi ñëpp seeni waajur kat, sa waajuru góor ma xam naa ko, Laaj Mor Fall moom xam naa ko, seen kër ñun fa lañ daa foyee ji jamono yu boobu, ay sëñ Jëmb Fall ak ay Ahmad, ay Isma, ñoo ñëpp boobu daanaka ñun ay génération lañ. Kon kër ga ku ko miin la, seeni waajur nekk itam doon sa maam El Hadj Modou Fall. Maa ngi fàttali mos naa jiite coopérative ay jamono agricole, daa joué rôle am bu baax ci lépp lu jëme dëkk bi kanam ba Yàlla jële ko fi. Loolee itam nag moo tax say waajur loolee lañ xam ba tax yemalewuñ dëkk bi ak dara. Lu baax luñ mën lu ne ñu ngi ko fi def. Kon nag dañuy ñaan rek Yàlla na Yàlla def ñu gën koo man, Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral, Yàlla leen Yàlla gën a taxawu ba li ngeen yéene daal ni ma ko waxee rek ngeen matale ko. Askan wépp a ngi leen di sant, askan wépp a ngi leen di bége. Fii nag seenu dëkk ni ma ko waxee, seen kër la. Nit nag bu ñëwee ci këram daanaka defe naa ne rek nii la war a mën a demee. Kon sant nañ bu baax, di gërëm tam directeur, di gërëm premier adjoint maire, inspecteur département Ndiaga Sëñ Ndiaga Ba ak secrétaire municipal ay day leen Thiam, Pape Diop wax naa ko, premier adjoint maire, di nuyu Moussa Seye conseil municipal, Morane mi nga xam ne conseil municipal la te dem wàllu organisation bi defe naa ne mu def ci la am solo. Xam naa li des ci waxtaan wi moom xëy na dañuy bàyyi ba dem ca fañ koy defee, mais lii moom dañ ko mënutoon a ñàkk seede rek. Sant nañ leen daal, gërëm nañ leen, sunu xol sedd na, Yàlla na leen Yàlla yokk. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Dafa am ay kàddu yu Baye Pape wax Seex mi mu war koo jàllale ci maanaam comme ñëw gi nga xamante
Ñëpp xam naa wax ci yu mel ni sax danañ jafe, waaye nag comme ndigal la te suñ kilifaa ñu ko jox, fokk ñu jëfe ko. Li ci jiitu mooy daf maa wax ne ma xam naa li tax ma bëgg ko wax fii sax, xam naa ne fële mën naa faa tëlee wax ci biir mbooloo mi, ma ne naa ko jot li fii, xëy na moom lii moom dana yaatal ba yegg fépp. Daf maa wax ne ma li muy leeral rek mooy li ko tax a jóg ci dëkk bii, te loolu xam naa su ko waxee dana yomba xam. Mooy xam na ne ay waajuram ñoo fi nekkoon, nekk fi nekk nu rafet rafet, di jëf lu baax ba Yàlla jële leen fi. Nee na nag jëfam ci Mesere mooy xeeñtu la waajur ya baax waajur yi doon def, mooy jëfam yu fi def. Waaye nee na jëful ngir wut aw tur, wala mu jëf ngir àdduna, wala mu jëf ngir ku ko sant wala ku ko xarab. Dafa xam ne rek waajur yi fi nekkoon bay nañ seen waar ba lépp set, te ñi fi nekkaloon ak ñi ñett la ñuy déggit xam nañ ne lépp rafet. Nee na mu fas yéene bay ca waar woowa nag, ñaan suñ borom gën a yàgg te wér ba gën ko yàgg def. Loolu daal la ne woon naa ko fi jottali, ñu xam ne loolu mooy ay tànkam. Nee na it yéene na ko fépp, daanu daa daju suuf, waaye Mesere moom moo ci rawati. Nee na lu mu fi def lu ne lu mu xeeb la, bu sañoon lu mu fi def rek dañ def lu gën a raw loola.
Te loolu moom yaakaar naa ne dëkk bi xam nañ dara, ndax it comme moom day jëf te xëy na bëggul ku ko wax, waaye wax joo xam ne boo ko junjee ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko. Kon nag li ci des mooy xëy na wax gi moom jëru ko, waaye nag ñaan moom ñëpp ko aajowoo. Te it suñ borom moom xamuñu làmmiñ man mooy nangu ñaan. Kon nag comme ñu ngi jëf ci lu baax ci dëkk bii tam tey am lañ ne àll kenn du ko gërëmee, kenn du ko gërëmee mat, mais dañ ne axa kay, ndax am na àll yoo xam ne amuñu mat. Comme Yàlla dogal na si suñu borom am na lu mu leen séddee, te ku Yàlla sédd ku ne bu la joxee loolu ëpp rek wàllu keneen a nga ca, te xëy na am nañu ko am te xamuñu loolu. Comme xam nañ ko te ñu ngi koy bokk fañ ko war a bokkee, kon nañu ñaanal leen suñu borom gën leen koo manal, gën a guddal seenu fan ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci lu baax suñu borom kàttanal leen ci bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggu wax lu ci dëng ñu xam ne mat di doomu aadama, lu ci jub ñu sant ko suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu soxna Ami ak délégation bi mu àndal, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Soxna Ami ñëw na ci dëkkam, ñëw na dëkk bu mu war a ñëw. Man mii maag baayam ñoo doon maase fii. Su ma yeboo ne kër Alaaji Fall laa dëkkoon, ndax kër sëñ Daaru Njaay laa dëkk, te kër sëñ Daaru Njaay ak kër Alaaji Fall benn la. Ñuy mag ñoo xam ne nag ñu baax lañu, dëkkoon ci dëkk bi, mu doonoon taalube sëñ Cheikh Mbacke bu ñëpp xam, bokk ci taalube yu mag yee mag a mag. Nekkoon mesere it, bokk ci mag ñu baax ñi. Daaray kaamil ji mi ngi woon buntu këram. Képp ku nekk këram, bu daara bu kaamil bi génnee da nga jàng ab jukki. Këram laa wax, mag ak ndaw ku fa ne, bu kaamil bi génnee da nga jàng ab jukki. Loolu moom Yàlla defaloon na ko ko. Baax it fu muy àgg rek Alaaji Mut Fall romban na foofa, ndax lu mu daan defal nit ki, lii ñuy def nii ci Alaaji Mut Fall la tàmbalee. Ndax da nga daan toog ba ci sàgg guddi la daan jóg yónni xele yen ko dara ne ko yóbbul ma diw, noonu rek la daan def. Kon lii du hasard, lii yàgg na kër Alaaji Mut Fall. Kon soxna Ami, yow sa turandoo am na lu ma ci xam, moom rek laa gisoon ci jigéen boo xam ne day xëy ne sama sang bi tey ginaar lay ndekkee, te nu mu ko waxee noonu la koy defee. Loolu day lu am solo. Kon soxna si bu yeboon sa xel dal, xam naa boo góorgóorloo lu néew néew rek day da nga koy romb, ndax jamono yi bokkul, te jàpp naa ne da nga ko romb sax day, ndax seen doxin wax dëgg Yàlla gisuma ci lu may xeeb. Muy sa papa Pape Fall ak ay magam, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla xam naa leen bu baax, ñoo bokkoon nekk fii, ñoo bokkoon dëkk fii di maase. Kon xam naa ci dara, ak ay doomi baayam ñëpp xam naa leen. Lu baax rek lañ nekkoon ci dëkk bi ba léegi. Ñi fi nekk it moom dong la ñu fi nekk, seen loxo du jóg ci dëkk bi ba léegi, ñu ngi ci dëkk bi, jóguñu fi. Te loolu rek moo am solo, dëkk ci dëkk ba ci sàgg nga mel ni nekkoo fa te yaa nga fa. Loolu ku baax rek mooy mel noonu, ndax du moom dong, du ñoom dong ñoo fi dëkkoon, waaye nag ñoom de wax dëgg Yàlla fàttewuñu dëkk bi. Yal na leen Yàlla ak Sëñ Tuubaa dollee jàppale bu baax, te yaakaar naa ko yobu di wax amin, ndax ñi ngi ñaanal seen bopp. Kon jërë ngeen jëf, xam naa loolu laa ci amoon ci kàddu yi mooy sànni. Nit ñi dañoo yàkkamti, waaye li ma ci xam ëpp na loolu, ndax yàgg naa fi. Jërë ngeen jëf, merci.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di jiiteel ci nuyu bi monsieur le maire mi nga xam ni tey ci suba ñu moo ñu dalal jàmm. Donc damay présenté wu, man la Ndiaga Ba, maa amee maa inspecteur d'éducation bu Mbacké. Donc di dalal jàmm soxna Amy Sarr Fall ak délégation bi yëpp. Boo gisee tey ñun ñëpp daanaka mobiliser nañ ñëw fii à Missirah pour dellu leen njukkal ci taxawaay bu rafet bi ngeen xam ni yéen a ngi koy taxaw ngir jàppale xale yi seen jàng gën a jëm kanam. Dafa nekk geste boo xam ne xëy na ku la xamul dana mën a poser question, mais ku la xam bu baax sa yëngu-yëngu ci wàllu lépp li nga xam ni mi ngi jëmal doomu aadama ci kanam. Donc lépp li nga xam ne mi ngi yee xale yi, lépp li nga xam mi ngi tax nit, waxuma nit ci boppam, mais nit ku ñuul mën a siggi, ci loolu ngay dox. Te lii ngay def tey peut-être du ma ni gulet, parce que il y a de cela 2 ans defoon nga ko fële à Mbacké, nga xam ne booba département bi yëpp nga sargaloon. Donc wax ni ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax, di la féliciter, di la remercier ci taxawaay boobu. Parce que damay faral di wax ni am na ñoo xam ne xëy na Yàlla may na leen ay possibilités, mais xëy na feneen lañ koy def. Mais ku xalaat def ko ci doomu aadama, fexe aussi jàppale leen muy xale yi, fexe na leen jàppale ba Yàlla def ñu mën a continuer ba mën a réussir, mën a am njëriñ pour seen bopp, amal njëriñ seen waajur yi, amal njëriñ seen communauté. Ku am xalaat boobu, xalaat mënu ko gën a rafet. Donc loolu ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax, Di la jàmm, di la wax ni communauté bi yëpp kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi. Donc yal na leen Yàlla gën a jàppale, gën leen a taxaw ba mbébét yi ngeen amee Yàlla ko mën a mottali, incha Allah. Donc laa bëggoon wax ci kàddu yu gàtt pour bañ a déborder trop, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.